Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhima, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel. Xanaa di ñëw rek def suñuy analyse yu gàtt rek ci géopolitique mondiale bi, rawatina front yi nga xam ne ñi ngi am, muy ci Russie, Ukraine, muy ci palestiniens yi ak Liban, ci israéliens yi ak Houthi yi, ak taxawaayu ñi nga xam ne mooy Syrie ak fi nga xam ne mooy Iran ak Iraq. Dafa fekk ne maanaam mbir yi dafa doon lu yéeme, loo xam ne lu mat a bàyyi xel la. Te lii xew fii mu ne nii, bataille yu bari la ci wàllu communication, muy bataille de guerre communication, ak ci wàllu manipulation bu méttee méttee boo xam ne mi ngi ciy am, rawatina ci côté israélien yi, waaye it ak ci côté li nga xam ne mooy diplomatie. Loolu lépp da cee feeñ. Buñ ñëwee ci li nga xam ne mooy xew ci diggante Russie Ukraine. Russie Ukraine, waxoon naa ko fi, damay dellusiwaat di ci waxaat rek. Russie du réew mu ndaw, ndax Russie boo boolee Europe gépp, Europe gépp boo leen boolee, mën naa ne Russie leen ëpp. Russie réew mu mag a mag a mag la, te réew yu bari boo leen boolee ci Europe, jëmmi Ukraine rek moo leen ëpp. Ci géographie, Ukraine moo leen ëpp. Ba noppi bari woon ay nit lool, doon réew mu bari ay nit, donte ne européens yi ñu bari lañu, ay millions yi doomi aadama lañ. Lu mel noonu nag su amee, Amérique gis na ne ngir li mu not gi mu war a not àdduna bi, rawatina ni ordre mondial bi nga xam ne moom lañ bëgg a placer ci àdduna bépp. Loolu moom mboolem waa àdduna bi laay wax, jullite ku dul jullite ci bokk yam, yoreel nañ ci njukkal Poutine. Ndax kon ba tey new ordre mondial bi jàll na ca 2021 ba. Kon ba tey mbooleem nit ñi dox ñëpp, kenn ku ne yaa ngi yor sa matricule wala doo doxee te yenn yitte. Kon loolu, li tax yonent bi ne man laa yaskuru naas laa yaskuru laa, ku santul nit doo sant Yàlla mu nangu. Waxul nag ku santul jullit, ku santul nit, ndax Yàlla lam lay jox ci nit, ci sa moroomu doomu aadama la koy jaarale mu ñëw ci yow. Waaye placé woon nañ new ordre mondial ba kenn lañ bañoon mu sëqat, xam nañ ne bu sëqatee mën na indi jafe-jafe ju metti ci li ñu bëgg. Muy lan? Muy Russie. Ndax jàppoon nañ ne fii nga xam ne mooy Chine, jàppoon nañ ne ñoom jàpp nañ ko otage ci côté Taïwan bi. Bu dee kii nga xam ne it tey mooy Kim Jong Un, jàppoon nañ ne jàpp nañ ko otage ci côté Corée du Sud. Loolu lépp nag nga gis ne ay mbir mbiraan la yu yéeme yoo xam ne nit ku ci ne war na cee def taxaw seetlu, xool ko, muy politique, géopolitique mondiale bi ni muy doxee. Ndaxte démb rek maa ngi ko fi wax ne économie dafa am lu koy sàmm, mooy armement. Pare ci armement dana bokk ci liy sàmm sa économie, ndax saa yu sa économie naree daanu, la ngay jaay ci arme ak sa taxawaay ak yenn ti réew yi tiit ga ñuy tiit ci yow, nga jëfandikoo sa benn force, dana tax dana am lu mën a xew, mën a xew, dana am luñ la bàyyee xel. Te loolu fort la, te fort boobu la Russie am. Moo tax Russie ba mu xamee loolu, gis ne fal nañ président, mu ñëw tay la leen ba tax Ukraine génn 90 doon réewum boppam te doonoon capitalu Moscou jamono Union soviétique. Ñu xam ne américains yi jekku woon nañ leen, te yéene ji ñu amoon mooy jëmmi tasaare jëmmi Union soviétique. Bañ ca jugee it, muy li nga xam ne Russie teg na ko, muy mbooleem réew yi nga xam ne yëpp joxante na ak ñoom it loxo, muy réew yi frontière ak ñoom te doon ay pro-russe. Nga gis Russie xam na ne ñii kat dooleel leen moo gën ci moom, mu dugganteeg ñoom, joxanteeg ñoom loxo, waaye jëlaale lenn ci ay armes nucléaires tactique yi yóbbu ko ci réew yooyu, lu mel ne Belarus. Ñii nag bi ñuy dugg, dañoo xamutoon lu Russie tooge, ñu bëggoon koo yëngal jaare ko ci Ukraine, muy américain yi. Lu ko jiitu it, jël nañ mbooleem li ñu am ci arme yëpp, européens yi, OTAN, ñëpp jox ko ñii nga xam ne ñooy Ukraine, boole ci ak dof boo xam ne xamul état, xamul ne état di doxe, mu ñëw rek di tëll tëll. Ndax bu doonoon keneen koo xam ne am na stratégie, lii ko américains yi buux di jëme duñ ko nangu, ndax ka fa ne woon xam stratégie, dañ koo coup d'état, fexe ba jële ko fa.
Muy coow yi 2014 yooyu noonu. Nga xam ne kon mbir yi américain ñoom yàgg nañ di togg lu yàgg, ndax dañoo ñëw dindi Ukraine ci Russie, tàqale ko mboolem xeetu nucléaire. Léegi nag liñ bëgg mooy yëddu Russie seen base yooyu ñu bëggoon a def foofu, mooy base boobu. Loolu dafa menacé li nga xam ne mooy kii Russie, da koo menacé ci sécurité am, te Russie du nangu loolu. Te dafa am ay bañ koy jox yoon it, am na convention yu ñu signé woon, Ukraine moo ko bëgg a xët. Moo tax ku xamul da ngay jàpp ne Russie ponkal la mu am doole di nappe, waaye déedéet, Ukraine moo tooñ boppam, ndax dafa am ay convention yu ñu signé woon ba tax ñu jox ko mu jël souveraineté boppam ci ay conditions. Ukraine dem ba jëmmi jamono, américains yi dëgg a jaar ci koo xam ne ab kii la woon, nuñ koy waxee, ab comédien la woon, dese naa xam dëgg-dëgg yenn géopolitique yi ni ñu ko war a doxe, ñu fexe ba ñëw ko taaral ko teg ko fa, ñu ñi daal di ñëw ànd ak moom. Tey jii moom moomu dem na ba mandaam jeex na bu yàgg, te déggoo leen benn yoon ñu ne leen léegi moom illégal la, te chaque jour ñu ngi koy téye di ko conserver ci nguur gi, te moom jeexal na bu yàgg. Muy Zelensky mii jeexal na bu yàgg, mandaam jeex na bu yàgg. Ñu bëgg ne dañoo ne ci guerre, te Russie kon moom it dafa ne ci guerre, te teewul Russie amal nay élection ba Poutine mi nekkaat fi. Nga xam ne moom jeexal na bu yàgg, mais teewul comme que ñoom li ñu bëggoon am nañ ko ci lu ñu ko def loo mu def, moo tax ñu bàyyi ko fa rek di ko manipuler nu mu leen neexee. Loolu nag ukrainiens yi ñoo waroon a jël seen souveraineté en main, xam ne kii fi mu jëmee seen réew baaxul, ñu taxaw arrêté ko, benn ñu éliminer ko wala ñu jële ko fi, mais defuñu ko. OTAN it ay jamono gis ngeen ñu mujj jekki-jekki dugg biir Ukraine, ne léegi ñoom ñoo ko yor sécurité am, ba Poutine dànkaafu leen ne leen bis bu ngeen duggee ci guerre bi man ak yéen. OTAN nekkoon nañ ci côté Pologne doon def benn tàggatu waa OTAN yi doon ko def ci jamonoy sedd bu metti, ngir lan? Kon ñoom ñi ngi préparé, xam nañ ne Russie day sedd, ñu xool def ko ci jamonoy sedd ngir mën a maîtriser sedd bi, mën a ànd ak ñoom ngir bu lan affrontement amee ñoom ñu mën a dugg. Waaye gis nañ ne Russie stratégie yooyu yëpp da koo dindi. Infiltré nañ Russie ngir bëgg a dugg ci biir aérien am, mu monté ay radar yoo xam ne day rëboo, ay radar yoo xam ne day dofloo seeni avion, ba seen F-35 yooyu duggoon yooyu noonu, bi ñu duggee automatiquement dañoo jékki-jékki amatuñ, ñu perte contrôle carrément, ba avion yi naroon na daanu. Te loolu sax waxuñu ko ñoom, dañ koo nëbb te da doon daanu, muy waa Grande-Bretagne ak seen alliés yooyu. Loolu lépp xew na ci diggante bi. Ñu gis na ñoom infiltré bi ñu bëggoon munta ne, ndax lépp lu xeetoog jawwi Russie ku ci dugg lu toll ne sebe, buñ la bëggee daaneel daaneel la, buñ la bëggee ruube ruube la. Ñu xam ne loolu gënut, ñu bëggoon koo jaar ci Pologne. Waa Pologne tamit daal di nite. Russie tamit xam ne li bataille communication la ñuy def, mu dox ci diggante bi ngir bëgg Ukraine ak Pologne ñoom it am ay jafe-jafe, ba mu fàttaliwaat leen seen coow yi nga xam ne amoon na, ba liñ jot a récupéré ci seen suuf waa Ukraine, ñu bëgg nu ko Pologne nanguwaatee. Loolu lépp xew na seen diggante. Kon léegi Pologne lu mu bëgg dugg ci mbiri, dugg ci mbiri, dana am lu mu réservé, ndax xam na ne mën naa am bis ñëw mu laalewaat ak Ukraine, te xamut bu boobaa nan la ci Russie taxawee. Te Russie it jëlul intention ngir yàq réew ma, ndax xam na bu ko yàqee it moo ko war a defaraat. Bu yàqee dara ci Ukraine moom moo ko war a defaraat. Comme que nag bu ci yàqee dara moom moo koy defaraat. Gis ngeen réew dëkk boobu nga xam ne Russie buñ la ko wanaatoon da ne la nii côté Mariupol boobu, buñ la ko wanaatoon ne la fii guerre amoon na fi, da nga naan déet, loolu mënul ne, ak diggante bi naka lañ fi mën a defarawaat yi étage ak yi dëkk bu taaru ak stratégie yu baax yi. Nga xam ne kon moom xam na ne lu mu yàq biir Ukraine moom moo koy defaraat. Moo tax boobu ba léegi nangu dànkaafu na leen. Fi mu téye gars yi nag da leen a wan Satan 2 bi coow li bëree bañ jàpp ba OTAN moom dañoo jëloon décision pour dugg ci, mais bi Russie génnee Satan 2 la gars yu bëri delloo avance, gars yu bëri ci lañ delloo avance, te loolu dafay mat a bàyyi xel. Biñ gisee ne tey jii nii lii kat doxut, ñu ne léegi ñoom ñu tàmbali ca jamono yi 2023 jàpp 2022, 2023, yéen a ngi doon dégg waa OTAN ne dañuy dajale budget bu rëy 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 ngir dañoo bëgg a préparer 2025, dafa am guerre boo xam ne dañ koo bëgg a préparer. Kon ñoom li ñu jàppoon mooy Ukraine dana leen neewalal doole Russie, ban yegg foofu fekk Russie néew na doole, ñu attaqué ko, jéem a def opération terrestre ci biir. Loolu nag ba tey waa OTAN it jugewuñ ci, ndax boo gisee fan yi ci ginnaaw rek ñoo ngi dégg nga waa OTAN ñi ngi defaat benn tàggatu terrestre ci côté ci réew moomu nga xam ne moo fa dama jàppatu turu réew mi sax, nga xam ne moo frontière ak Russie.
Te loolu it Russie du ko nangu ñu koy menacé. Moo tax chaque jour lu mel noonu bu amee, da ngay gis Russie day jël ay force am yóbbu leen ci frontière bi. Kon loolu ay mbir la yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci politique mondiale bi ni gars yi doxee. Loolu it tax na ñu gis ne teewut Chine mi ngi toog fi mu toog, continuer di gën a doxal. Ñu gis moom ab.